Sama sant laa jël def sama logo. Jeng Saala baay approuvé na lego. Non li du Gucci, non du LV, non du Supreme, non du DG. Galsen Streetwear, Jeng Saala businessman self-made du say poche MC dixième daan mak yéen yàppa flash doon rappeur businessman coach Kuzi Gustafo ñu ma doon bañ lowel.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah.
Sama nijaay xaate ngoon.
Waaw, maa ngi nii.
Ci loo nekk yaa ngi Ñoo la raw.
Ay waay, namoon naa leen. Naka mu?
Ça va.
Ba am nga jàmm?
Am naa jàmm bu baax.
Ah, ana sa nijaay?
Sama nijaay dafa génn.
Mi ngi jàmm baax.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Namoon naa ko de.
Bilaay ñoo la Xale yaa ngi fi.
Ana xale yi? Yéen a ngi jàmm?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Namoon naa leen, namoon naa leen. Nawet bi, biir nawet bi sax bëgg naa fee ñëw.
Ah waaw, loolu la Yàlla.
Ah, noonu la, mais damaa booyaloon.
Ah.
Sama tool bi daa ñuusoon a booy. Ah.
Waa egsi.
Exil, waaw, man naa ne. Waaw, biir nawet bi sax bëgg naa fee ñëw. Waaye damaa booyaloon. Looloo ma teree woon a ñëw. Boobu ba léegi.
Ana waa kër ga?
Mi ngi fi.
Ci jàmm bu baax.
Mi ngi jàmm baax.
Ana sama saa xale ya?
Mi ngi fa, sa tante ma ngi lay laajte nag.
Ah.
Nee na namm na la.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Ah, deenu sóoraale bi nga ñëwee réew tax ba léegi. Ah, ba nga nu de. Del ñëw.
Ñàkk jot rek.
Fële ci la de. Ñaan gaa ngi fa.
Sëñ bi rek.
Lépp nga fa.
Waaw.
Ah, del ñëw.
Dinaa ñëw.
Bu topp réew tax fii rek nag.
Ah, réew tax de moom mooy loolu. Boo xasee ba dugg rek.
Yaa ma gën a xam.
Problème la.
Ah, sama ndijaay nu mu def ak bant yi moom?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ah waaw, menuisier bi de temps yi moom dégg naa daa xaw a ndeysaanu.
Waaw.
Daa xaw a ndeysaanu, xaw naa doy waar lool.
Lool sax.
Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla réew tax a ngi.
Réew tax a ngi de.
Namoon naa leen trop.
Ana sama yumpaañ?
Na ngi fa, na ngi fa, na ngi fa. Hindalaay.
Ah, rek Yàlla.
Tarkalla hindalaay.
Hindalaay.
Namoon naa leen de.
Ñoo la raw.
Ay waay, réew taax a ngi.
Réew taax a ngi de, ana sama yumpaañ?
Na ngi, na ngi fa, na ngi fa.
Ñu ci jàmm bu baax.
Jàmm bu baax a baax kay.
Hindalaay.
Barikàlla.
Mbaa dara méttiwu leen?
Déedéet.
Hindalaay.
Jàmm rek.
Jàmm rek.
Xale yooyu nga tudd sax.
Waaw.
Ma ngi may fàttali ne baa fay jóge. Am na feebar bu ndaw wax, waaye man xam ma tur wi. Xam ma naan.
Coronavirus.
Ah, voilà, comme coronavirus boobu.
Waaw.
Mooma. Te nag doon naa commune 19, commune 19, 19 communes yéen ba bokkoo leen ci.
Bokkuñu ci moom, Yàlla musal nañ ci de.
Ah waaye Yàlla bu ngeen ci bokk, waaye dégg naa def na, dem na 19 communes.
Waaw.
Ah waay waay.
Ñun de moom.
Ah, bokku leen ci.
Bokkuñ ci.
Ah, Yàlla na ci Yàlla musal waay.
Mën nañ cee musal.
19 communes yi daal, Yàlla na ci Yàlla musal. Corona moomu daal.
Yàlla gaaw jële ko fi.
Loo mën a dégg ni ma koy ñaanal.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla nangu. Mu faatu ci sahru Ramadan wi. Yàlla na ci corona wàccub liggéey.
Amiin waay.
Yàlla na ci wàccub liggéey.
Amiin.
Corona ñaan gi ma koy ñaanal ni. Yàlla na ko Yàlla nangu ak jàmm. Andaa maa ngi koy ñaanal. Sahru Ramadan bii nu ne. Corona bi Yàlla na ci wàccub liggéey. Loolu daal laa koy ñaanal. Ndax corona ni ma ko déggee baaxul. Ni muy duggee daa bon. Dégg naa fa am turu fu ne dafay jaar. Ah, man loolu jaaxal na ma. Te gone yi ni ñu ko wax fépp fu am bën bën. Nuyoo da koy joxe. Wax da koy joxe. Lépp da koy joxe. Su nit ñëwee laal sama saak bii tey jii, tey jii, tey jii. Ah, du ma ci àgg nag ndax loolu ñaanu ma ko Yàlla. Waaye kon mooy loolu. Corona ndeysaanu na, corona ndeysaanu na. Jàngoro ju bon, mbas mi, mbas mu bon a ngi laa la wax. Ni kay na fi jógee rek, na wàcc liggéey, Yàlla na faatu. Corona Yàlla na faatu.
Yaa dallu, xam nga ne kon nga dallu.
Waaw, waaw, baax na, waaw.
Xam yi ba saak ci biir.
Waaw, waaw, baax na, waaw. Man dal fii tuuti man. Xaaral ma bàyyi ko sax. Allah akbar. Ay waay, taaxa ngi waay. Ay waay, taaxa ngi. Ni gu baax ngi. Garab gu baax ngi. Kii moom la ñuy defaree ni waa kinin. Billaay wallaay. Waaye léegi kër goo dem yàq nañ ko. Guddi na nii maa yëpp moo tax wér amatul. Te keram kenn du moom nag, loo ci xamul. Moom mii nii. Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Macha Allah, xaaral ma dallu fii sax.
Am njëgënaay.
Waaw, baax na.
Yaa mel ni koor gi dalaa jàpp tey de.
Yaa ma gën a xam. Njaayeen yi dañ ciy sonn lool. Waaw, baax na waaw.
Baaxaat da ngay nelaw wax. Waaw, ba dem biti ba dañoo jënd ceeb. Waaw.
Aha, kii kay li mu doon ma wax loolu am na. Siis gi doon ma wax ci moom dëgg la. Benn pot la ñulu. Waay waay, lii du ma ko seetaan. Waay, lii su ma ko seetaanee man du ma ndogu man. Ah, xaaral ma ñëw, xam naa ni may def man. Man li may def man xam naa moo fi nekk wax man di sol ay daal.
Waaw. Waaw, yow ku la bàyyi nga yokk sama ñunu yaay bi.
Kana?
Man la.
Yàqu na. Léegi nan laa def?
Waaw, xanaa da ngaa dof.
Lan dof?
Dof mel ni mi.
Waa kii ku mu waxal?
Yow mi.
Ah doom, tee ngaa yoru.
Li nga def rek laa wax.
Tee ngaa mel ni sa yaay. Yaa gis ko yokkum ñulu.
Yaa ko yokk léegi nii.
Lan yokk?
Naa la.
Foo ma gisee, foo nekkoon?
Maa ngi nii si biir.
Ah, bàyyi yër mag. Xale du yër mag.
Yërëma la, dama doon photo.
Da nga maa yër kay, da nga maa yër kay, da nga maa yër.
Dama doon photo. Waaw, looy def nii?
Man kay xam naa ni may def.
Papa, looy def?
Naka wax nga ci jox leen benn matière.
Yaa ko def de.
Waaw, man li may def xam naa ko.
Yaa ko def.
Li may def xam naa ko, surtout ko ci ndaali laay def.
Waa.
Waaw, lan?
Yow nga ñëw na ba nga yàq ndaal.
Ba lan laa?
Ndaal bi nga yàq na.
Xaaral ma sotti ko ci suuf.
Ah, ndoxu tàng mi nga bokk ko suuf, suuf Yàlla bi.
Waaw, bu dee loolu kon sax man naan ko man.
Ay papa, def sa koor. Waaw kay, yaa ñëw nga sax.
Ah waaw, yéen seen banaana gi sax daan mara, xaaral ma rosi ko benn yoon. Ah.
Ah.
Doomi ko cool yi jeex tàkk, yéen a ngi may bëgg a rey. Lan la?